Salimata Kane, li nga jire ngay góob. Dèjà yow Ali Mamadou, yow la njëkk a wan ñàkk respect, yow la gën a wan kani respecté wul sa doom, parce que danga ko jël forcé ko sa doom. Nit ki ak lu manti xew, boo jëlee sa doom di ko ko jox, mel na ko yor xaj boo bëggul, ëllëgati si biir bis bu ko sa doom defee lu ko metti, mu jëf ak moom jëfi xaj, muy lan? Xaañ ko ay xeer wala mu def ko lépp lu mu mën a def ci lu metti. Parce que tey jii Aïssata Kane ni mu jëlee ki nga xam ne si moo di Sasa pousse ko Ali Mamadou, tey mu may la sama doom ji far force, yaa ko war a takk far force, yaay deretam, yaay waasoom. Loolu kooku forcé nit ba mu xam ne kii moo ko moom, ba mu xam ne kii pion la, li mu bëgg ci moom rek moo war a am, parce que papa ak yaayam ñoom kenn lañ gis muy man, lu ma neex lay jëflante ak moom. Déjà loolu la wane, nu ko neex la jëflante ak moom. Te tey Aïssata Kane mënu ci dara. Mais nag tey jii moom vraiment daal bëgg naa ay kër yu bari pour Ali Mamadou, parce que dëgg la, am nañu ak Ali Mamadou ci dóor gi nga xam ne dóor na ko Sasa, mais li ànd ak Ali Mamadou mooy mère bi day tirer leçon bu baax a baax, xam ne sëy kenn du forcer nit ki parce que sa waaso la wala sa deret la. Nit ki da ngay wax bàyyi ki nga xam ne si ne moom la mën a àndal ci ay jikko, parce que ki nga xam ne si ne moo di Ali Mamadou, bu takkoon jigéen bi mu tànnal boppam, di doxalee ak moom nii muy doxalee ak Sasa, parce que yërmande la amul ci Sasa, parce que tànn ko moo tax muy doxalee moom nii muy doxalee ak moom. Te li ko waral lépp du dara lu dul parents yi nga xam ne si ne ñoo ko jël forcé ko ko, fexe ba jox ko ko. Kon bu boobaa nu ko neex la koy traité. Moo tax gis ngeen ki nga xam ne moo di Sasa tamit, réaction bi mu am carrément doon loo xam ne si ne dafa sincère ci moom, ndax lan? Nopp gi ñu ko nopp, liggéey bi ñu ko liggéey ba àndut ak xelam. Jamono ji ni mu bëggee Ali Mamadou, bëggeewu ko sax ndeyam ak baayam. Bu jaree mu bàyyi leen, daf leen di bàyyi, te lépp ki ko liggéey mooy yaayam ji di Aïssata Kane. Kon tey Aïssata lépp lu mu méritu rek lañ koy teg jamono ji. Doomam dina fàq ba ko fi dem ànd ak ki nga xam ne moo di Ali Mamadou, mu dëkk di souffrir, te liggéey bi mu def amaana mu dem ba ci biir bu ko dindi mu tëggu ticci. Ali Mamadou di mbugal doomam guddig ba cëg, su boobaa du ci mën dara. Moo tax ab sëy kenn du ko forcer kenn, ñaar ñi da nga leen di bàyyi bañ bëggante, malante seen yërmaane seen biir, ku ne mën a yërëm sa morom, su boobaa dinañ mën a ànd. Mais boo ko forcer te fekk ne préparé wutoon pour nekk ak kooku rek, nu ko neex la koy traité. Sama gars yi, salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Père Ndiouga Thiam, guerre bi mu doon guerre lépp niil na. Non, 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 Père Ndiouga dafa wax loolu, mais sa dëgg-dëgg buñ xoolee ba ci biir, Père Ndiouga Thiam guerre bi di tàmbali pour moom. Géeragul sax li mu war a géer dëgg-dëgg, ndax kii di Daba Thiam bi mu duggee ci alkaali ci la série bi di gën a compliqué, ci lay gën a doy waar. Moo tax Père Ndiouga Thiam li mu war a xeex xaaj bi xaajaat bi sax xeexagu ko. Premièrement, fi xeex bi nar a njëkk a tàmbalee mooy bis bu kii di alkaali war a takk ki nga xam ne si moo di Daba Thiam, ndax dégg ngeen stratégie ak plan yi nga xam ne si ne kii di Makhoudia digal na ko kii di alkaali, te Makhoudia moom li ko alkaali digal rek lay def, ndax ñoom ñaar moom lépp lu ñuy def ñu ciy déggoo. Te bu la xoolee li ko Makhoudia digal loolu rek la mën a def, parce que mi ngi sóoraale ñaar yu nar a am. Bu deful loolu këram dana jaxasoo, ndax ki nga xam ne si ne moo di Ramata uuf njaboot gi dong la bëgg, te yaay Ramata it gis ngeen ne moo jël intention buux ki nga xam ne si moo di Ramata kii di alkaali, te ki nga xam ne si ne moo di Amina ak Maxu tamit duñ seetaan mukk ki nga xam ne si ne moo di seen papa di éliminer ki nga xam ne si ne moo di taa Ramata, ndax bëgg nañ mu des seen wet donte ne waxaguñ ko. Léegi ki nga xam ne si moo di Père Ndiouga Thiam dina wane ne carrément kii di alkaali respecté wu leen, bëggul Daba Thiam, su ko bëggoon du ko booleeg beneen jigéen di leen takk ci même tukkusaan, lu kenn musul gis, lu kenn musul teg bët. Déjà coow dina tàmbale foofu noonu, te bul xam fu mu yem, bul xam ban réaction la Père Ndiouga Thiam nar a am ci affaire boobu noonu nar a am. Ci côté Ramata tamit dana xaw a yëngu lool, ndax ki nga xam ne si moo di seen yaay, xam ngeen ne toujours ba tey mi ngi am affaire waaso, comme ni mu ko daan digalee Marème Sall, noonu la koy digalee ki nga xam ne si moo di Ramata. Mais foofu noonu sax dana xaw a tane tuuti, parce que Ramata li mu bëgg mooy dugg, lu mënti xew moom na dugg rek. Même problème bi du jóge ci Daba Thiam, mais ci kam na du jóge moo di Père Ndiouga Thiam ak yaay ji nga xam ne ci ne moo di yaay Ramata. Ñaar ñii ñoo nar a indi problème bi nar a gën a rëy ci diggante ñaari famille yi, ba tax guerre bi Père Ndiouga Thiam doon guerre jeexagul benn yoon. Tey la guerre bi nar a gën a commencé, tey la wàllu nar a gën a aay. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Juma Thiam toujours mi ngi jéem a reculer ci diggante ak ki nga xam ne moo di Xasaa, parce que fi mu gis problème bi moo doy waar. Famille Xasaa toujours dañuy gën a yokk problème ki nga xam ne si moo di Xasaa, parce que Yàlla daf ko nattoo famille boo xam ne si ne daluñu téyuñu, dese nañoo am respect ci nit tamit nag sa dëgg-dëgg, parce que booy seete sa doom mu réer, boo demee ci kër jàmboor am na comportement bu war a am, am na doxalin war a doxalee. Te boo leen xoolee ki nga xam si ne moo di nijaay Xasaa doxalewul noonu, ba tax na yëngal na kër ki nga xam si ne moo di Daba Thiam ak ki nga xam si ne moo di Père Ndiouga Thiam, ba tax problème bi nekk fa, ba ki nga xam ne moo di Juma Thiam amatul courage pour continuer ci diggante ak ki nga xam si ne moo di Xasaa. Moo tax Xasaa jamono ji li mu war def mooy dajale waat ay famille, waxtaan ak ñoom bañ nekk ay nit, mu doog a jéem a continuer digganteem ak Juma Thiam. Sinon mën naa perte Juma Thiam, parce que nit ki ak loo ko bëgg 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 tamit nag am na fu problème bi toll, bu yàggee mbëggeel ay sentiment la, day commencé di ruus ndànk-ndànk, kenn mënu ci dara. Te boo leen xoolee kii di Juma Thiam foofu la commencé jëm jamono ji, ay sentiment mi ngi commencé di ko ëpp doole, mi ngi commencé di ruus ndànk-ndànk, te bu yàggee mën naa dem ba mel ne mustoon bëgg ki nga xam ne si moo di Xasaa. Moo tax kii di Xasaa war a góorgóorlu delluwaat këram, dajale ak njabootam, cadre leen, sinon rek dina perte lépp lu mu liggéeyoon. Te vraiment kenn yéenewu ko loolu, ndax gis ngeen Xasaa jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci diggante ak Juma Thiam, bëggeel gi mu wane ci moom vraiment doon na loo xam ne si ne daal di wurta dem ba heure bi mu di ko Perte sama gars yi. Courage daal pour Xaza mooy mu dem dajalewaat ay famille, waxtaan ak ñoom, fexe ba li mu bëgg ci Juma Caam mu am ko, sama gars yi. Mais gis ngeen ki nga xam si moo di Dieynaba Tall nag, moom moo ëpp problème ñëpp, mais nag problème am mën naa ne lépp moo ko teg boppam, parce que li ko dal lenn rek la, muy nanguut a assumer ay responsabilités am, nanguut a taxaw wane ne carrément man Maxu mu ndaw laa bëgg ba léegi moo nekk sama xol. Ak li problème yi bari bari, dafa war a jël ay responsabilités am, xool ki mu bëgg mu ànd ak moom. Lii nag moo war a tax nit ki bu nekk ci ay problème ñu war a maytu wàlli beñe. Wàlli beñe mooy lan? Nit ki am na lu ko naqari, mu ñëw di ko wax rek, nga koy gën a xambal taal bi, di ko gën a encouragé ci loolu, di ko gën a encouragé ci mu xeex. Ndax li dal Dieynaba Tall, kenn dugg ko ku dul entourage am bi ko wër. Pourquoi? Parce que bi Dieynaba Tall amee problème, ñëw seen kër di wax lu metti, bëgg a jëf lu metti, buñ ko téye woon ba deful loolu noonu, waxul loolu noonu, tey jii pour mu delluwaat ak borom këram lu yomb lay doon. Mais nit day am problème, ñëw di waxee xol, yéen ngeen topp ko ànd ak moom di waxee seen xol, bëgg lu ko neex wala bëgg mu wane ne man ku la jege laa, man ku la bëgg laa, ba tax nga dugal ko ci gaal goo xam ne si ne ëllëg bu ci bëggee génn day metti ci moom. Parce que tey kii di Dieynaba Tall, li ko gënal ci àddunaam tey muy delluwaat ci kër jëkkëram, mais amul porte bu mën a jaar, parce que ni mu duggee ci xeex bi moo baaxul, sama gars yi. Mais nag moo tax nañ bàyyi xel bu baax nit bu nekk ci problème, bu ñëwee, au lieu que ñu koy dugal ci yéen tuxi doone yi, mais nañ ko jàppale, xool nañ koy génne ci problème bi. Loolu mooy li gën te mooy li ëpp solo, sama gars yi. Te foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox di ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee seen mi an invité nga ba te nga like bu baax a baax, te ngeen may ma ay cœur yu bari ci commentaire yi nag, ngir encourager ki nga xam ne si ne man di Dieynaba Tall mu delluwaat ci ki mu bëgg, waxtaan ak moom, ñu ànd dund seen dund. Jaa ngeen sama gars yi, beneen yoon incha Allah.